Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi Médina, c'est le grand champion Mbagnick Kaïré, ngir waxtaan ak moom ci làmb ji nga xam ne jóge na ko. Yaakaar naa ni boobu ba léegi xëy na defagul sortie, defe bi nga xam ne am na ko, dinañ ci waxtaan incha allah, waxtaan tamit ci préparation, waxtaan tamit ci adversaire yi nga xam ne jëm na ci, ndax yaakaar naa ni moo fi ëppee adversaire te gis nañ temps yi moom jafe-jafe yi mu nekk, ndax yaakaar naa ni ñaari defet la tegale. Ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nuyu ko mbokk internet di koy suivre.
Waaw, gannaaw ma sant Yàlla, di sant sama ñaari waajur. Di sant waa Medina fi ma fekk nii. Waaw, Medina Derklé. Waaw, Cité Marine, Kër Ndiallo. Waaw, di sant ñëpp.
Ok, am na solo. Yaakaar naa ne génn ngeen ci ay journée yu bare bari, yéen waa écurie Soumbédioune.
Si mbéyum dëgg la.
Yàlla def ngeen perte ko te défilé yu ci bari dañoo perte seeni combat. Lan moo waral loolu? Waaw.
Mais dëgg la, liggéey rek yaa ma gën a xam. Liggéey rek dañoo ñëw di bëri, Yàlla may ñu ndam, mais bi yoon Yàlla moo ñu xañ quoi, mais ñu koy sant Yàlla bu baax a baax.
Mais amul dara loo leen war a yokkaat ci liggéey bi, war amul dara lu liggéey bi des ba tax na yéen ñëpp ngeen am, parce que loolu dafa xaw a yéeme ci écurie bu mag boo xam ne ponkal yi fa nekk yëpp dañuy daanu, waaw.
Mais làmb la, cat la rek, xam nga dañu doon bëri daan, yaa ma gën a xam. Ñaari gars yi bëri nañ, Yàlla may leen defet, yaa ma gën a xam, cat la quoi. Mais incha allah suñu ñëwaat dina fort quoi, na yëngu.
Ok, yow nga jógee ci sa diggante ak Baye Mandiaye, Yàlla def nga jëlee fa defet, préparation combat bi lan nga ci teg, lan moo la jëloo woon tamit combat boobu noonu?
Mais làmb la at yeneen at keneen làmb yëpp man wax dëgg Yàlla, parce que bañ jéen ma ko Zarko daane moom si la sama préparation yàqu, boo bëggee dégg. Wax dëgg Yàlla toog naa une semaine yoo xam ne entraîné wu ma, wax dëgg Yàlla.
Ok.
Waaw, mais maa ngi ci gërëm ku su mel ne Cheikh Paye ak Bamba. Ñoom ñoom mën ñoom indiwaat, wax dëgg Yàlla. Combat bi si 2 jours laa ko pare, wax dëgg Yàlla.
Ok, préparation lan nga ci daj ci wàllu préparation?
Waaw. Non, man moom làmb moom damay entraînement, wax dëgg Yàlla. Combat ñàkk combat damay entraîné. Yow fekk nañ fee diine Kër Ndiaye la. Bu dee liggéey moom wax dëgg Yàlla da nga koy liggéey, mais làmb moo demee noonu quoi, yaa ma gën a xam.
Ok, lan moo la jël woon Baye Mandiaye numéro 2? Palmarès leen boole woon wala da nga gis ni seen naat ay naataango ngeen jël ko?
Waaw, ay naata nga adversaire de taille, adversaire comme adversaire yëpp, yaa ma gën a xam. Ama mbañi moom combat jànq yëpp moo koy bëri. Man moom loolu ragal ma loolu quoi, làmb la comme làmb yëpp.
Nga jël ko indi état de forme, wala sax ñu bari jàpp nañ ni état de forme bi nga indi baaxul ci làmb jooju noonu. Baye Mandiaye moom moo gën a baax état de forme bi nga sumee ko yéen ñaar.
Non, man moom wax dëgg Yàlla làmb kenn musu ëppee daal farm, mais bu dee pare moom moo ma gën a pare, wax dëgg Yàlla. Man si combat jéen bi laa gënoon concentré ko sama combat, wax dëgg Yàlla. Amaana combat ba sax moo yàq sama làmb. Combat bi 2 jours laa ko pare, wax dëgg Yàlla.
Ok. Parce que defet bi moo tolloon noonu daal ci yow.
Waaw, defet dafa metti, wax dëgg Yàlla. Ku la warul daan rek, wax dëgg Yàlla, Zarko warul daan jën si làmb, man mi dafa mu bett. Koo xam ne demoon na ba ñàkk confiance ba jël ñaabu ndaw, wax dëgg Yàlla affaire bi mooy loolu daal.
Ah mais waaw. Non, mais ñàkkul confiance, xëy na moom dafa bëgg xaalis bu wala bëgg a bëree, xëy na loolu lay demee, mais pas ñàkk confiance.
Yàlla xam na Zarko gëm noonu loolu, wax dëgg Yàlla. Làmb defet ba léegi nii nii dafa metti quoi, parce que Zarko nekkul mbër bu sérieux quoi. Jën mbër bu sérieux da koy teg ci temps, mais kee day lii nii quoi. Yow nooy jëlee jën kay rek ba pare dem jël ñaabu ndaw, yëfu saboté mooy la. Ah waaw, ba pare ñaabu ndaw dem gis nañ ko si face à face am quoi, mu ne sarax bu daan jën moo ko jox, moo warul waxee loolu.
Ok.
Mbër la quoi, dafa war a xaar tuuram. Nit booy wax da ngay wax looy waxee, nga nekk nit nga nite, bàyyi fu dof yooyu. Mbëri nañ bàyyi seen waxu dof yooyu, nga nite.
Kon jàpp nga li mu wax noonu du yoon ci face à face bi.
Waxu dof yooyu mooy la, waxu dof yooyu mooy la, doo nekk nit nga concentré sa combat.
Ah mais loolu waxu dof la.
Waxu dof la wax kay, du nite mu con lii nii. Waaye dafa xaw a dof quoi, man moom laa faral sax, mais Yàlla na ko Zarko daan. Zarko dama ko faral ñàkk pexe tamit, wax dëgg Yàlla.
Déet waay.
Fa yebaate trop.
Ah mais loolu fi mu toll nii kii na la nii ah.
Fii la booy si, fii la ko booy si tey sëqatal mu daw dem Maroc.
Déet déet, baal yooyu, baal yooyu.
Te sa gannaaw la dëggee di bëri. Booy gëmuñu seen bopp quoi. Da nga am gëm-gëm, nga gëm sa bopp, nga bàyyi waxu dof yooyu.
Ok.
Zarko sax moo yeb nit ñi.
Kon Zarko li mu jëlee ñaabu ndaw da leen a maanaam da leen a metti, yéen ñu waroon a bëri Diène Kaïré wala li mu bëri Diène Kaïré dem jëli ñaabu ndaw, loolu daal metti na leen daal.
Non, loolu sax moo yàq lam, day saboté. Xam nga Zarko saboté moom day saboté lam, saboteur quoi. Dafa saboté affaire yi, wax dëgg Yàlla. Voilà, gëmul woon day jaan jën, wax dëgg loolu mu gëmu ko woon, moo tax mu dem jëli fee. Yaa ma gën xam.
Ah mais bu ko gëmuloo, est-ce que dina ko jël?
Billaay gëmu ko, xam naa ko bu baax a baax, gëmul woon loolu. Voilà. Affaire daf ñuy metti quoi.
Ok.
Ba pare booy bi toog si plateau di wax waxu dofam yooyu noonu.
Man wax dof laay bañ a dégg.
Waxu dof lay wax waaye. Ay man maa jox sax loolu lay la. En tant que mbër rus nga sax war nga waroo sax wax loolu. En tant que mbër.
Ok. Ah bu gisee ni moo génn sarax nag.
Man sarax la génne, naka génneel boppam. Boo génne doo kan ngay génneel sarax. Man daal booy dama leen weddi quoi.
Ok, loolu am na solo. Kon mel ni defetu Diène Kaïré bi daal bokk na ci defet yi leen gën a metti ci seen carrière.
Wala ci làmb?
Franchement wax dëgg Yàlla gëw moom, musuma gëm noonu, billaay wallaay taala, musuma gëm ne Zarko dina am rëpp sax si Diène. Wax dëgg Yàlla musuma gëm loolu parce que xam naa ko bu baax a baax. Zarko xam naa ko, Diène xam naa ko, sama dëkkandoo la. Voilà. Bu Diène joxee làmb ak xam, Zarko joxe ko làmb ak. Voilà.
Ok.
Loolu tax mu metti ma quoi.
Loo jàpp ni Diène moom la bàyyi ci làmb ji? Loo jàpp ni moom la bàyyi ba jëlee ci defet bi?
Non, waroon ñàkk la rek, wax dëgg Yàlla waroon ñàkk. Diène ko gis xam nu mënoon nu muy bëree prix mu agressé. Waroon ñàkk la quoi. Mais comprendre nañ loolu.
Ok, ñu bari itam jàpp nañ ni état de forme bi mu indi nekkul état de forme bu baax parce que dafa yéegaloon pare wàññeeku. Ñu bari jàpp nañ ni dafa maanaam dafa pataa mu doon wàññeeku parce que parfois lu ne ngay dégg su mbër daanoo chroniqueur lu nekk la ñuy wax.
Non, gars yi moom boo daanoo dañuy wax rek, wax dëgg Yàlla defe dañ ñëw rek. Ñoo gin dañoo nekk diine presque. Diine ay 100 tours dañ ko doon daw, dañuy entraînement ba bëgg a dee, 3 heures dañ koy dem. Jóge fa ay 19 heures. Mais làmb la quoi, mais boo waree ñàkk yaa mën xam. Kii daan sa gëmul loolu.
Ok.
Dafa daw ba faqa salu. Zarko sa gëmul na jaan bi, kenn gëmu ko.
Mais Zarko ndaanaan la, ndaanaan la.
Moo tax affaire yi métti ñu quoi. Wax dëgg Yàlla ah ndaanaan la, mais waruñu woon lii quoi. Parce que moom Modou Anta du mu ko raf, Modou Anta moo ko daan di.
Waaw, mais loolu jamono yi si jamono yooyu la.
Modou Anta moo ko daan, Diène daan Modou Anta.
Est-ce que jamono yooyu est-ce que bokk na ak jamono yii nii?
Nga jamono yi bi des dafa am ay biddéew rek, yaa ma gën a lam moom Zarko dafa ne si biddéewam. Loolu moom dañ koy nangu, loolu tam mu daan gaay mu daan booy.
Ok, loolu am na solo. Yow sa defet bi lan moo la ko teg, ban jumte nga def ba jëlee ci loolu nga ci jëlee? Ndax yaakaar naan daanu woo xëy na, mais moom lañ jox victoire bi.
Mais sama defet bi,
Lan moo nekkoon problème ba bëre woo?
non, sama defet bi, defetu Diène Kaïré ak defetu bëri loolu moom pénalisé quoi. Dama ñëw bëree man tey waruma daan, te loolu erreur la, loolu dama koy nangu quoi, waruma woon bëree noonu wax dëgg Yàlla. Samay supporter ñëpp mere nañ si stade, man booy ba mu leen taalee la booy dañ ma ne bu ma fontoo, booy dañ ma sànni loxo quoi, erreur la, maa ko accepté. Mais lu mu dee de waroon naa ñëw tamit bëre, mais kee tamit bëriwul, da doon teg xel rek, foofu bëri amu fa.
Ok.
Làmb jooju moom lu ñu koy wax lii nu mu sax passable lañ koy bind, dara amu fa quoi.
Ok, mais moom lañ jox victoire, même bu fa dara amul sax moom lañ jox victoire bi.
Ah victoire yooyu yaa ma gën a xam, ñu ngi félicité, mais victoire falaa falaa la quoi.
Parce que ñun mosuñoo gis jën Mbagnick Kaïré bëree noonu.
Ñëpp kañ ñëpp sama booy ba nañ ma xas booy dama ñëw fi booy tegal ma lu tar wax dëgg Yàlla, parce que dama mënoon lii quoi. Mais sant Yàlla instant rek di si gërëm Cheikh Pay bu baax a baax, booy boobu def na si ay jéego quoi, sama rakk la wax dëgg Yàlla.
Ok.
Deux jours dañ ko dox, moom xam na quoi, yaa ma gën a xam.
Ndeysaan, lu mu la yàqal defet boobu, lu mu la yàqal?
Ah dara, dañuy defarwaat rek, yaa ma gën a xam.
Mais est-ce que yàqal la lu bari? Boo yi la bëggoon maanaam duñ la bëggati, wala boo yi nga bëgg, wala yow ñi nga bëgg a bëreel duñ la bëgg.
Non, man làmb de wax dëgg Yàlla amul problème, parce que yoonu ndaw moom du gaaw wax dëgg Yàlla. Ñun dañoo teel a bëri rek, dañoo teel a am fit nii rek, yaa ma gën a xam.
Ok, mais amul dara lu mu la yàqal ci carrière bi.
Non déedéet, dañuy liyaat rek wax dëgg Yàlla, retour mooy liyaat rek, gën a dóoraat rek, waaw yaa ma gën a xam.
Am na solo. Fan nga jëm ak làmb jamono ji?
Ah làmb entraînement rek lépp.
Ndax ñu bari dañ la cay yaakaar, mais ñu bari tam ñi ngi teggi seen yaakaar ci yow. Ndax li nga commencé def ci làmb, li ngay tegale ci làmb jamono ji.
Non, xam naa loolu wax dëgg, mais lépp na koy jël teg ko si loxo Baba Diaw quoi. Carrière moom bàyyi naa ko si loxo, mais am bii di ñëw lu si kanam raw lu bët quoi, na gaa yi xool ubbi seen bët xam xool.
Ok. Kon ci lii di ñëwaat mën nañoo séntu Mbagnick Kaïré bu daan daan ay ardo, Mbagnick Kaïré bi bëre woon ak comme ni nga ko waxee woon nag champion yu bëree bëri ci biir làmb ji daan leen, mën na leen daaneel, ndax mën nañoo xaar Mbagnick Kaïré boobu ñëwaat.
Wax dëgg Yàlla bu ko raw moo ñëwaat, loolu moom xam naa sama bopp quoi, te combat yi xam naa lu ma ko ñàkkaloo bu baax a baax, loolu moom nañ gën a uti jëli ko, yaa ma gën a xam.
Ok, ani père lu mu la wax ci défaite bi?
Ah làmb la, yaa ma gën a xam, ñun defet bee moo ñu pénalisé quoi wax dëgg man bii sa méttu ma bi jën bi ko Zarko daan jooy métti laa jooy, mais sama combat bi defuma dara, na ma jug dam sama.
Mais sa papa ëpp na la ci nekk wax la ay kàddu.
Waaw wax na non, wax na wax ñëpp lii na man booy ba si booy nii yëpp booy may toog ñëpp ma mere na ma waroon bëri lii quoi, parce que ñoom xam nañ ma, xam nañ ñu ma capable waaw.
Ok, ñan ñooy adversaire potentiel wu Mbagnick Kaïré jamono ji?
Non, loolu maa ngi koy bàyyi si loxo Baba Diaw rek ci am production, yaa ma gën a xam, yaa ma gën a xam.
Waaw, mais xam nga say adversaire du ñàkk tam, du ñàkk am na ñoo ciblé ci làmb.
Ba am bàyyi ko si loxo Baba rek, yaa ma gën a xam.
Ñoo xam ne làmb boole na leen yéen ñaar.
Man moom gisoo man combat bu ñëw ma jël, man amu problème boobu, yéen mii xam sax xam ne loolu moom boo mbañ kër kenn tànn lu ko yoon, man kenn tànn lu ma yoon, yaa ma gën a xam.
Ok, sa digganteeg Caatu Ngéwël lu jaadu la wala léegi? Caatu Ngéwël léegi jaadu na wala jaaduwul?
Caatu Ngéwél ah non, bugguma ko, dafa daanu ma daanu, combat yërmande yooyu moom bugguma loolu.
Waaw, mais dafa daanu nga daanu.
Combat yërmande bu combat yërmande la bugguma loolu. Combat bu saf sàpp laa bëgg, wane sama retour quoi, li ma gars yi xamee loolu laa bëgg indiwaat.
Diop 2.
Ah non, kooku du ma jël wax dëgg Yàlla, parce que champion dafa tegle ay victoire, na xool yoonam, yaa ma gën a xam.
Diop 2. Du la jël parce que daf la raw.
Ah mais position mu tolloo quoi, man dama ko koy nangu quoi, mu si toll man mu ko si toll du ma ko jël.
Daf la raw wala?
Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla ko defal carrière rek, mais si position mu toll nag nga ñaanal carrière bu baax.
Ok, ak kanaat des na de, bari na ñu fi mën a bëreel ah.
Non, limal limal la, yaa ma gën a xam.
Non, bari na, yow kay yaay lim sax, man sax maay bàyyi lim gi parce que yow am na xam nga say adversaire.
Man may ñaan chance laa ñaan. Tidiane Faye laa ñaan mu may ma chance, wax dëgg Yàlla.
Waaw. Tidiane Faye.
Tidiane Faye waaw, wala Bathie Seras, ñooñu laa ñaan chance quoi. Mais booy du ma si lim kenn ak Zos. Mais booy amul benn booy mu si lim, wax dëgg Yàlla.
Ok.
Même génération, kenn rawul kenn, lamb bul tourné la li nekk. Voilà.
Ko ñooñu ngay may.
Nit bu aayee nag dañ koy nangul quoi.
ñooñu ngay ñaan Waaw.
Malgré la booy ay champion la.
Lamb samedi ji doon ko Ibou Afia doo bëre moom, waaye Baba Jaxal bu ca jugee xëy na.
Non, ñu ngi ñaanal Ibou Afia ndam, di ko ñaanal ndam bu kaw njottam, wax dëgg Yàlla. Ibou Afia kooku champion la quoi, Baye Fall la mook Cheikh Bouye, wax dëgg Yàlla ay booy vrai booy maintenant lañ. Parce que combat jéem bi gis nañ mu jooy jooy métti ci kaw tribune bi. Man maa ngi seen ginnaaw, wax dëgg Yàlla ay champion lañ quoi.
Diggante Médina ak Fass am na problème bu fi xewoon, doon ko lépp Dakar la, waaye am na coow yu bare bare yu fi amoon ba waa Fass yi génnoon, waa Médina yi génnoon di xeex xeex bu metti ngir lan supporteru ñaari mbër yi, Bébé Diène, Ada Fass. Problème boobu amee ci Ndakaaru, noo koy jàngate wala noo koy gisee?
Wax dëgg Yàlla yéeguma problème, ban problème la noonu yéeguma ko.
Ah, mais problème am na fi.
Non, dama ko doon dégg.
Yow génnoon nga sax ba wax ci.
Ah.
Yow génnoon nga sax ba wax ci problème
Wax dëgg Yàlla yéeguma problème boobu quoi, waaw.
Ok.
Maa ngi sant waa Medina bu baax a baax, yaa ma gën a xam.
Mais amu leen problème ak waa Fass ak yu mel noonu, wala yéen mbëri?
Mbër non, amuñu problème, wax dëgg Yàlla ñun moom mu ngi nii, wax dëgg Yàlla amuñu problème ak kenn, waaw.
Ok, am na solo. Fan nga jëm ak làmb?
Ah.
Fan nga jëm ak làmb?
Lamb entraînement, liggéey rek, waaw. Ñaan Yàlla combat di ñëw lépp dàq, Yàlla may ñu ay ndam, yaa ma gën a xam.
Incha Allah. Kontaan naa ci yow. Lan ngay tàggatoo?
Li ma tàggat di lancer message Diène Kaïré nag, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaan promoteur yi Yàlla nañ taxawal combat am, waaw.
Diène Kaïré koo koy jox?
Ah.
Diène Kaïré koo koy jox?
Moussa Ndoye mu ngi fi.
Moussa Ndoye.
Waaw, wala ama neex rek.
Ñoom ñaar. Ay Jackson nag.
Wala Franc. Ah.
Jackson.
Jackson day xaar.
Jackson mi ngi prouvé, dafa daan ci ay champion.
Day xaar.
Ok.
Wala xaalis bëri rek. Bu xaalis bëri. Bu ko Diène jàppee yar ko mu ngi tàllaxu rek.
Am na solo, bëgg naa ci yow. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, ñu ngi tàggatoo, maa ngi gërëm waa Medina yëpp, Medina Derklé, Cité Marine, di ma gërëm kër gi ma fekk ñëpp. Ay mère Kumba taa Roqi taa Xajatu. Di gërëm boo yëpp, booy Medina, booy sakatoo yi. Di gërëm gaa yi yaa ma gën a xam. Derklé, Cité Asecna, Cité Marine, kër Ndiaylo, di gërëm ñëpp, di gërëm Baba Dia bu baax a baax. Ay Omar Neuf. Di gërëm Cheikh Paye mécanicien nag, Yàlla borom dëru yu ku bëgg dëru daal na nga dem Cheikh Paye quoi, ba jàmbaar borom baax la.
Ok.
Ay Zal ko Cheikh yi, di gërëm ñëpp, Omar Journée. Kii Modou Keba Serif bi, di gërëm waa Cité Marine ñëpp. Waaw.
Jaajëf.
Waaw, jaaf ñoo fara, merci, jërëjëf.